Marché bi kay, su ma yeboon ne ay 10 ans, 15 ans, am na am nañ fi def 15 at, am nañu def ay 20 at, am nañu fi ay 5 at. Ñii dañuy dem, ñii ñëw rek yëpp, ndax buñ sañoon région Diourbel dàq ci région yi, gën ci région yi, ndax ñu région Diourbel rek la ñu am.
Ñuy sonal, gis nga naaj bu tàng bi nii, sonn nañ trop ci kaw tali bi. Oto yi fii la ñuy jaar, pousse-pousse fii la ñuy jaar. Amuñu benn espace boo xam ne mën nañ fee toog. Buñ sañoon daal, monsieur le maire ñu ubbi marché bi, ñu am fuñ toog pour mën a jaay, te dañuy góorgóor rek, ay jigéen kese lañ. Waaw, loolu rek moo ñu naqare waa.
Ñu defaral ñu suñ marché bi, ubbi marché bi, jox nit ñi seen i place. Su ko defee ñu organiser jaaykat yi, ñëpp jaay ci jàmm. Loolu la ñu bëgg defar ko. Wax dëgg Yàlla, kenn ku ci ne bu ñu sañoon dañ la bàyyi ca la ngay liggéey, nga gis ca sa bopp. Ah, wax dëgg Yàlla, amuñ ci nag lu ñu naqari ci dëkk bi, waaye marché bi daal bëgg nañ kuñ ci jàppale, ñu ubbil ñu ko. Ah, su ko defee kenn ku ne ka fa am place jël sa place, ku amul place ñu bàyyi la fa nga nekkoon. Su ko defee ñu gën koo yaatal tali bi, oto yi ak sareet yi, ñëpp di dem ak a ñëw.
Te mu jàppale ñu nag coono yeeg jànkonte yi. Gis nga ni ñu ŋàbb suñ paan yi di wëreelu, amuñu leen lu ñu liggéey. Mu dimbale ñu ndax ñu am lu ñu liggéey.
Sala nag jigadiwuñ ko, mu ngi may jël ñi jigadiwuñ ko nag. Macha Allah, war nañoo nag fàttaliku ñu ne ah maire de yéen a ma jàppale woon.
Moom fi mu teewal nii doxul moom baax, parce que ba lépp dafa seer. Heure bi, période bi ñu toll, lépp daf daan yomb, waaye instant bi nii lépp a seer. Tamaate bi seer na, légume bi, lépp dafa seer, ndax ren moom mooy loolu daal, tool yi nanguwul. Waaw, léegi nag mooy mbéy mi moom ren ji moom nanguwul. Kon ñoo jàppale si Diourbel, ndax jàppale nañ ko ba mu gañe maire bi. Léegi nañ ko nañu jàppale ñun tamit, ñun waa marché Ndoumbé Diop.